Ngeen jëf mbokk internet Baol, mbokk internet People 24, ñu amati nga xamante mooy mbégte contentement baax a baax. Maar bi nga xamante mbégte bu baax ñëwaat tey fi nga xamante mooy Géejawaay, jël si ki nga xamante mooy coach Rone. Ñu fas yéene waxtaan moom tuuti ci li nga xamante mooy ci làmb démb ji. Ñu gis démb taxawaay làmb tamit, gisaat jamono ji yeneen làmb yi bees, parce que boo xoolee chaque jour làmb noonu lay demee. Làmb jànk démb amoon na diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante mooy Franc, mais tey ki nga xamante ne mooy Franc, Yàlla suñu may ko ndam ci kaw Eumeu Sène, mu tegaat beneen pas ak yeneen jéego tamit ci li nga xamante mooy ci histoire làmb. Franc fu mu jëm ci làmb, mais démb làmb ji vraiment ñu gis ci taxawaay bu am solo lool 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 démb. Amateur yëpp démb bëgg nañ ci làmb. Kosu, ñu ngi leen di baax di la siyaare, di la bàyyi ak waxtaan bi rek nga dëkk ci tuuti démb làmb démb ji, ah taxawaay bi Eumeu Sène am ak bu Franc am. Ñu gis Franc bu ñëwee ci làmb, mbër gi, xam nga làmbe gi, bu leen jaar ñu waxtaan ci loolu daal. Kosu, ñu ngi leen di la siyaare.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax. Abou Sefa, maa ngi lay fay, di fay Baol TV, di rafetlu teewaay bi fii, parce que mooy li ma la taay wax rek, yéen moom vraiment ku yokkul da nga wàññi, yéen da ngeen a yokk. Waaw, parce que yéen a liggéey ci làmb joo xam ne vraiment partout dans le monde gars yi ñu ngi koy seetaan. Kon nag li ma jël mooy mention spéciale ci yéen. Waaw, mention spéciale ci yéen. Làmb ji nag démb moom vraiment li waroon amoon na, parce que combat la bu neex boo xam ne vraiment Eumeu Sène li mu def def na ko ci làmb. Franc nag dafa nekk benn phénomène boo xam ni bu ñëw ci làmb, xale la, am na doole ba pare vraiment xam nga ànd nag ay mbokkam. Eumeu Sène nag li mu waroon def yëpp def na ko, mais dafa am benn détail bu am bu ndaw tuuti rek ci làmb ci.
Waaw.
Xam nga wax léegi nag détail boo am ci làmb ci diggante Eumeu Sène ak Franc, man mi maa mën a freiner Franc. Franc mi ma jàng nii, man maa ko mën a freiner.
Ban détail nga gis ci Eumeu Sène Franc, wala ban détail nga gis ci Franc ba ko suroon nga ne da nga koy freiné? Lan la ci côté bëre la ngay gis Franc dafa def erreur ci bëre, wala ci côté bagarre bi nga seetlu Franc mi am na erreur ci wàllum xeex?
Non, c'est un champion. Franc kenn waratuwul, c'est un champion, mais bëre bi dafa am fu mu yem. Bëre bi dafa am fu mu yem, xeex bi dafa am fu mu yem.
Ah, bëre bi jéggul frontière.
Merci. Léegi nag pour àdduna xam ne bëre bi dafa am fu mu yem, il faut Lac de Guiers jël ko freiner ko.
Ak li Franc def Pikine ko suroon,
Te bu ñu bëree ba pare, gars yi suñu sàpp Lac de Guiers.
mais ak li Franc def Pikine, jël mbër Pikine yëpp daan leen. Est-ce que xam ne démb Franc li mu def Pikine humiliation la ci làmb?
Waaw, xam nga Pikine ndeysaan, Pikine boo daanee kenn rek daan nga ñëpp. Pikine boo daanee kenn rek daan nga ñëpp.
Dëgg la, waaw,
Pikine moo demee noonu quoi, Pikine boo daanee kenn rek daan nga ñëpp.
ñoom ñii làmbe moo metti.
Voilà, ni ñuy lambee moo métti. Mais lii Pikine du Guédiawaye. Mais Franc déggum la wax ni Franc du bëre kenn ku dul Lac de Guiers. Li Lac de Guiers mën ci moom, li mbër mën ko ci moom. Man Franc man maa ko njëkk a liir. Franc bu doon bëre Lac de Guiers du bëre Lac de Guiers, man lay bëreel, parce que dama gis ay faayam. Du
Mais ñëw ma dugal ma ci làmb démb ji ni Franc bëre ak Eumeu Sène. Eumeu Sène yan faay la def démb ci combat bi?
waaw, Eumeu Sène première chose mooy lamb du affaire jàmbaar, lamb affaire naxante la. Eumeu Sène dafa am foo xam ne fa lamb tollee démb lu doon dollu Eumeu Sène mooy mu jéggi saako yi, parce que Eumeu Sène démb lang la bëree,
Waaw,
dafa ñëw bëree Franc ci lang, xam la te mu nekk moo xam ne vraiment Eumeu Sène il a tout fait, préparé na, da nga xam ne kii vraiment entraîné na, indi na doole, indi na ñaan, indi na lépp, mais mentalement dafa am des tuuti, lu tuuti rek moo tere mu gérer lamb ji.
si waay.
Mais Franc nag dafa nekk, dafa naqaree maîtriser. Franc dafa naqaree maîtriser. Franc ki mënu dóor fu dóor ko arrêt dus mu taxaw doo ko daan.
Mais dinañ ci combat bi Eumeu Sène touché na ko ay coups, jël na ay coups.
Waaw.
Waaw, jël na ay coups, mais Franc li ma gis ci moom démb, da ngay door muy gën a avancé si di dox sa kaw.
Waaw, mais ku bee dal fa mu war dal rek, fa mu war dal la dal, bu fa daloon day dana day taxaw, day taxaw. Mais ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal ndam yi, Yàlla na ko jëkk. Eumeu Sène tam ñu ngi koy encouragé.
Dégg.
Li ci des mooy Eumeu Sène na jël Alioune Seye, Franc jël Lac de Guiers. Lamb ji loolu mooy lamb ji, àdduna yëpp la ñuy waxtaane.
Mais coach, lan nga jàpp Lac de Guiers mën na ko ci Franc, lan?
Parce que xam nga lu moo tax, xam li Franc di bëree lépp, li Franc di bëree lépp dañ ko jël denc téye.
Démb Lac de Guiers def na lu musul def ci làmb, toog na ci plateau bi wax ci Franc.
Du bëree Franc du bëree tànk, ay loxo rek lay bëree.
Ah,
Te gis nga bal boobu muy daw di bu ko balee Lac de Guiers, nga gis loo mës a gis. Daw mu lay dëbb naax nii, non, boo la defee nga gis loo mënta gis. Duñ fa egg, dañ koy duma.
combat bi nag, mais mbaa xam ne combat bi moo tëgg boppam Naar Fall.
Non.
Mais damaa xam la moo tax làmb ji tas rek ñëpp ne Lac de Guiers Franc.
Franc.
Waaw, parce que bu ko Lac de Guiers daan, nit du ko daan. Géejawaay non, mais Géejawaay situation saa bu demee ba toll fii, Lac de Guiers moo ñëw gérer situation yi.
Ngeen jàpp Lac de Guiers mën dara ci Franc.
C'est un champion, day entraîné.
Waaw, naanaan la.
Dëgg la de.
Bu amee combat day entraîné, bu amul combat day entraîné.
Lii sama cër la loo xam ne maa ko def ba xam ne Franc kat Lac de Guiers mii da ko jàpp jàpp daan.
La ilaha illallah.
Mais coach, lan la daa am lu la métti ci Franc, lan la?
Non, dara métti ma ci Franc, xale la bu ne ci yoon di entraîner. Parce que man Franc li ma gën a neex ci moom mooy dafa joxe cër. C'est un champion, mais ba léegi kaay da ko yow ci ndigg li. Boo neexoon mu bajantu. Mais Franc boo xëyee tey fekk mu dem entraînement, pour moom dafa jàpp ne ba léegi day jàng, mi ngi ci jàng. Mais nag ñun dañ koo mokkal. Waxuma Lac de Guiers, mais man dama koo mokkal. Dama gis ay failles yu nekk ci ñoom moo xam ni saa bu ñu bëree loxo dar gémmiñ, te loolu moom laa la ko wax.
Mais Franc, est-ce que attan ngeen bëre tam, coach? Franc ci biir làmb, Franc mooy seul mbër boo xamante ni buy ñëw arène nationale du indaale sees, du toog, day dox rek di jaabante.
Déedéet.
Est-ce que attan ngeen Franc?
Franc bu ñëwee dañ koy duma.
Si.
Lu ñu musu gis stade bi ñu gis.
Les penseurs de Waalo mooy génnaat biñ nëbboon ci kalaaf bi.
Non, beneen te Lac de Guiers bu doon génnaat tey Guédiawaye génn. Yow Lac de Guiers moo war a génn ak Franc, Guédiawaye mooy génn.
Waaw, loolu de. Laa ilaha illallah, ay Franc mi ku mën ci moom dara.
Guédiawaye mooy génn. Mais xool yow Lac de Guiers Franc, Alioune Seye Eumeu Sène, loolu kooku ban saison la?
Oh waaw, làmb ju neex.
Alioune Seye non dafa war a bëri Aliou, dafa war a bëri Aliou, dafa war a bëri Eumeu Sène, lambu dàq ko.
Mais tey Franc, ku ne gis na parcelle ni mu booloowee, ànd doon benn. Tey parcelle ñëpp nee nañ ñooy écurie bi nga xamante ne ñoo gën a booloo ci Sénégal, ba tax lu ñu songu daan ko. Tey loolu noonu, est-ce que du am lu mu def ci yéen, comme ni muy perturbé waa Pikine, est-ce que du perturbé waa Guédiawaye?
Non, Lac de Guiers bëri na combat bu gën a métti kaw mag Ada Fass, situation yi ci xew yëpp kenn wax ko. Lac de Guiers bi ñu préparé Ada Fass, saa bu ñëwee mentalement damay waxtaan ak moom indiwaat ko. Combat yi bu gën a métti mooy combat yi ñu bëri, parce que situation yi ni mu demewoon la, mu maîtriser ko dem bëre daan ak situation yi nga xam ni ñu nga conscient tranquille, xel mu dal. Franc déggum la, Franc fay ne ci moom, man dama ko gis.
Laa ilaha illallah.
Kon su xam nga li war a daan Franc?
Dafa nekk sama poche ma denc mu ngi ci école bi.
Laa ilaha illallah.
Ah,
Bu ñu bëree loxo da jëmi ñu gis mu mus a gis.
Jàpp ngeen Lac de Guiers mën na ci kii dara, Franc mi
Day xeex ak moom jàpp ko. Ñu
15 combats 15 victoires.
bu bëree Lac de Guiers am defet.
Franc bu rek la dëgër.
Bu bëree Lac de Guiers am defet, man maa la wax loolu.
Mais kon su fu mu teg lii muy wax, foo ko teg ci yow
Waaw, parce que mu tax Franc ay loxo rek lay bëree.
ay loxo.
Waaw
Franc du bëree tànk, ay loxo rek lay bëree. Te Lac de Guiers muy bëree loxo mën na ko daan.
waaw, loolu de am na ci.
Franc du cabaxal, du dóor njin, du faqat.
La ilaha.
Franc da lay dóore nga daw mu bal la.
Xale bi xale la de,
Waaw, mais d'accord.
Ah, ñaari mbaam lay ndekkee, dégg naa.
ñaari mbam.
Waaw, amul benn problème. Amul benn problème. Ñun ñu ngi ci ginaar yi, ñu ngi ci xar yi, ñu ngi ci nag yi.
Maa la ko wax de,
Waaw waaw
Ñu ngi ci ginaar yi, ñu ngi ci xar yi, ñu ngi ci nag yi.
maa la ko wax.
waaw.
Barke Serigne Babacar Sy.
Am na solo. Mais Franc Lac de Guiers, lamb ji dafa jeex, ñëpp ne Franc Lac de Guiers. Mais est-ce que loolu tam du am lu mu def ci Lac de Guiers?
Lac de Guiers, Franc, Lac de Guiers. Waaw
Ñëpp ne yaa mën ci nit ki dara, mu war a ñëw indiwaale loolu.
Mais yow mii sax yow da nga xam ne Franc Lac de Guiers war a bëreel.
Waaw, lamb la moom.
Yow da nga xam ne Franc Lac de Guiers war a bëreel. Franc kan la war a bëreel fii? Franc Lac de Guiers li Lac de Guiers ma ci moom ni du ko ci def ci moom.
Waaw, parce que Lac de Guiers démb laaj naa ko, mu ne damaa yeeru si.
Léegi combat boobu dégg la.
waaw, loolu la wax.
Waaw.
Combat boobu ñu ngi ciy woo promoteur yëpp.
Ngeen de ndawtali waa géej waaye nañu jox seen wàll.
Ñu ngi ciy woo promoteur yëpp laa ni.
Waaw.
Daa bëgg na de.
Guédiawaye bokkuñu ci de. Guédiawaye problème bu fi am bu ñëwee Lac de Guiers mu géré ko.
Ah,
Waaw, dafa mel ni nag,
Problème bu fa am bu ñëwee essayé Lac de Guiers, Lac de Guiers géré ko.
mais xam li tam pare naan faal bi làmb ji tasee axlu làmb yëpp ko xamul ne Franc Lac de Guiers ñoo war a bëri. Lan la dafa am lu ñu yàq ci Lac de Guiers wala ñoo jàpp rek démb rek la làmb nangu Lac de Guiers. Lan la? Waaw, démb làmb dañu nangu Lac de Guiers,
c'est la première fois ma gis lamb tas, ñëpp ne Lac de Guiers, Lac de Guiers.
ñëpp nangu Lac de Guiers daw.
Combat boobu xoolal baat ak tontu lay nekk.
Ah,
Combat boobu dañ ko bëri langal ci biir diggéey bi lañ koy bëree.
mbaa maa ji du yooy ne ci làmb jooju sama ji du
Non, ci diggéey bi lañ koy bëree. Xeex.
Mais Franc, est-ce que mbër mu ñu war a tëkku la tam, coach?
waaw.
Parce que seen mer ngemb la defoon ñëw jël Franc.
Non, dama
Ama mer ngeen.
non ñooñu xam nga Lac de Guiers benn fort lam mooy day entraîné.
Ama noonu.
Lac de Guiers chaque jour ko jëfee bu xëyee dina dugg si géej da ay kilomètres ñëwaat. Te Franc li koy daan xamul leen du entraînement.
Entraînement.
Ànd ak say mbokk contact. Fu mu bëgg nga fekk ko fa. Franc tey bëggoon ñu bëri parcelle sax ñu fekk ko parcelle bëri ak moom.
Naar la ma Lac de Guiers dëyër laa dana ñi pour
Su bëggee ñu fekk parcelle fekk ko parcelle. Lamb leneen la, lamb secret bi léegi entraînement leneen.
waaw, dëgg la, entraînement la, dëgg la, entraînement la.
Ñaan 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 ci la bokk, mais lamb secret bi mooy entraîné.
Mais dama dégg ni Lac de Guiers ba mu jógee ci Ada Fass, donte Franc amoon na combat, mais xelam yëpp ci Franc la ko defoon.
Waaw, parce que àdduna.
Lan la man la moo tax mu singile Franc?
Waaw, parce que xam lu tax?
Ay waa géej waay mbaa duñ mer ngeen.
Non, man li ma gis loolu la gis. Man maa bëgg combat bi, man maa bëgg combat bi.
Ah, man de coach si singile Franc, mbër mi singile Franc, supporter yi.
Man maa bëgg Franc, man maa bëgg Franc.
Démb rek lu musu gis ci stade.
Coach da nga bëgg.
Moom man maa ko bëgg. Parce que Franc dafa am ay failles yoo xam ne gars yi jànguñu ko.
Yaa ilaha.
Te man Franc dama koy saraan.
Di xool ay faayam. C'est un champion nag. Xale la, am na fulla, am na fayda. Li ma gën a neex ci moom mooy joxe na cër.
Mais Père Ndiouga am na lu mu waxoon Eumeu Sène, nee na Franc xale la mais ay mag a ko wër.
Waaw.
Père Ndiouga ku ko xam-xam ko ci làmb, ku ne xam ne def na lu ne ci làmb.
Waaw waaw waaw
Nee na lépp lu Franc bëre bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ko koy wax.
waaw, loolu dëgg. Li am parcelle am na Géejawaay.
Ah waaw, dëgg la.
Li am parcelle am na Géejawaay. Li am parcelle ay kilifa yu nekk parcelle, ay kilifa ngi fii Géejawaay toog jàpp seen ruq.
Ma ko
Mais bisu combat boobu saa boo déggee ne taxaw na laa lay wax nii, jàppal ni Géejawaay am na ndam.
Kon combat boobu promoteur bu ko dox bu yàqoo ñu jàpp ni ci Franc
Man avance bi ma ko joxee ma jël combat, man maa ko bëgg,
la.
laa ilaha illallah.
man maa bëgg combat, man maa pare. Tàgguma la dëggee, tàgguma kenn, man maa bëgg combat bi, man maa bëggal sama bopp combat bi.
Yow yaa bëggal sa bopp combat.
Non, combat bi Guédiawaye ñoo ko soxla, dafa mel ne naan démb Guédiawaye gi ñëpp dañoo génn
Waaw
Mais attends, Pikine da leen envoyé message ne leen fajal leen ñu lii wala da leen woo la.
la da génn. Waaw waaw, moom Pikine génn génn moom.
waaw, non, xam nga lii Pikine du, mais lii Pikine du Géejawaay de,
Te ku ne xam nañ Pikine a jur Géejawaay.
Laa ilaha illallah.
lii Pikine du Géejawaay. Lac de Guiers dafa nekk si ruxam rek toog waxul, jàpp ñàmburam. Mais Sénégal la situation yi bu dëgëree dëgg, Géejawaay bu dëgëree dëgg, ba Lac de Guiers ñëwee xam nga tëj bunt bi.
Chet lan
Def mi Eumeu Sène moog Lac de Guiers dañu bëri ba stade bi yëpp jug taxaw.
waaw waaw.
Waaw,
Ba Tapha Tine, Eumeu Sène moog Balla Gaye moog Lac de Guiers dañu bëri ba stade bi jug taxaw.
Laay.
dëgg la te bana ton
Moog Modou Lo dañu bëri ba stade bi jug taxaw.
dëgg la de.
Kon Lac de Guiers li mën ci Franc kenn mënu ko ci Franc. Franc dama gis ay faayam,
Macha Allah.
loxo lay bëree, du bëree tànk, du jabaxal def dara. Franc loxo rek lay bëree.
Waaw, mais kaw gi nag dafa am doole.
Waaw, mais loolu muy bëree daal Lac de Guiers, parce que bu dawee dal Lac de Guiers, Lac de Guiers day ñëwaat ci axe bi, parce que
Li Franc di bëri daanu la def.
Laa ilaha
ñi muy bal yëpp dañuy daw ci wet, dañ koy fekk ci fu mu jëm. Mais Lac de Guiers saa bu ko Franc balee day daw ñëw ci axe bi, day dellu zéro. Franc fii mi ngi lay bal, bu la tawee fi mu bëgg lay indi, ñun nag fi mu bëgg duñu fa dem.
Mais li mu ëppale gars yi, est-ce que ëppale ko Lac de Guiers? Li gars yi di wax moo ko ëpp gars yi muy doole.
Non, Lac de Guiers nit mun ko ëpp doole.
ilaha illallah.
Lac de Guiers dafa denc, Lac de Guiers dafa denc, ëpp ko doole yombul. Day entraîné. Lac de Guiers chaque jour bu xëyee day dem ci géej, te réew mi fa la toll. Lac de Guiers chaque jour forme boo gisee xoolal saa bu ñuy essayé day xam ne kii macha Allah,
Dëgg la de.
parce que xam ne li mu bëgg. Te diggante ma Franc laa wax ne ñu ngi ci woo promoteur yëpp
Ubbil ngeen porte bi ñëpp.
ñëpp. Bu la neexee sax bu dem ci Lac de Guiers na ñëw ci man.
Macha Allah.
Laa ilaha
Combat bi ma joxoon avance bi léegi-léegi mu def ko sama poche, du ma ko tàggu.
Mais ñaari combat yi nga wax yëpp benn da cee yombul ci Géejawaay.
waaw.
Li nga waxaat léegi Alioune Seye 2 Eumeu Sène.
Mais Alioune Seye numéro
Te ku ne xam ne Eumeu Sène jamono ji gaynde gu gaañu la.
Laa ilaha illallah. Ay démb de ni mu def ni mu démb.
mais Alioune Seye numéro 2 bu bëreeg Eumeu Sène kan lay bëreel?
Gaynde gu gaañu la de Eumeu Sène.
Alioune Seye numéro 2 bu bëreeg Eumeu Sène kan mooy bëreeg Eumeu Sène? Lamb ji bu ñu waxee dëgg rek Alioune Seye numéro 2 mooy bëreeg Eumeu Sène. Lamb ji foofu mooy lamb ji. Alioune Seye numéro 2 bëreeg Franc, bëreeg Eumeu Sène, Franc bëreeg Lac de Guiers. Ñaari avance yooyu ku ko gis jaru ngay xaar, indi ko ci man ma dégg ko.
Waaye ren, mais ren Guédiawaye nag dañoo singili parcelle de.
Waaw.
Bëgg nañ sax ñun ba waa ñu leen saakis mu
Non, déggum la. Ay combat yoo xam yu mënta ñàkk. Tey Sa Thiès bu bëreeg Modou Lo, Lac de Guiers bëreeg Franc, Alioune Seye bëreeg Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Boobu saison folie.
saison folie la de, dëgg la de, dara du ko dax ci lamb.
Lu koy dàq, lu koy dàq. Guédiawaye am ñaar, Guédiawaye am ñetti combat ñu ko préparé.
Waaw.
Def fi mu toll nii déjà ñu commencé nañ, nekk nañ ci hivernal bi nii.
Nii nii nii.
Non, ñu ngi ci hivernal bi nii di préparé saison déwén.
La ilaha.
Kon combat yi nag ñu ngi koy ubbil promoteur yëpp, ñoo xam ne combat Lac de Guiers Franc dafa jaadu. Combat la bu war a am, combat la bu neex, combat la boo xam ne xoolal bu ñu ko bëree laa ay minutes mu jeex, ñu daan ko ñibbi.
Ay Géejawaay lañu yaakaar.
Lii la Pikine yaakaaroon de.
Franc ñor secret de.
Ah.
Li ma gis ci Franc, non, Franc
Naar lii la Pikine yaakaaroon de.
Li daloon Ama Mbaye damay ragal mu dal leen de.
non, ba léegi bokkuñu. Bokkuñu de, bokkuñu de, du nger du mer gembu de.
Mer ngeen bu dinay bañ.
Li Lac de Guiers yor, non, bokkul ak li ñee yor de.
Njaago bii ah waaw,
Lac de Guiers saa bu ñu bëree Franc ñu feeñal Franc.
La ilaha illa.
mën na ci dara ci li ma yaakaar xanaa.
Franc nag bëriwul lu muy delloo avance de Franc.
Bu ñu bëree moom loxo dar gémmiñ laa lay wax nii. Combat Lac de Guiers Franc laa wax nii, combat du ko dàq.
Macha Allah.
Man maa wax loolu.
Am na solo.
Ah jërëjëf coach.
Waaw.
Waaw.
La ngay wax waa Géejawaay ak waa Làmb ak waa Parcelles rawatina Franc.
Waaw, santaat Yàlla rek, parce que fii nii, parce que man fii laa dëkk. Te ñi may toogal ñii sumay frère lañu. Kii moom mooy ma Ousmane la jantal Mara. Xam la saa bu ñu añee fii lañ toog waxtaan naan ataaya. Ñoom ñëpp ñu nekk sama njaboot, nekk ay boy yu baax.
Wala maam Moussa mooy ngemb la dëgg.
Ah, moo koy indi la jantal Mara moo koy indi.
Tey de man ne njaago yi damaa mun si ñoom dara.
Waa non, dëggam la, dañoo secret, dañoo secret bi la ñor.
La ilaha illallah.
Ñu ngi naan daal ak lu làmb yëpp ñu xam ne combat Lac de Guiers Franc, combat boobu combat du ko dàq, combat du ko dàq.
Combat jànq la, dëgg la de.
Waaw, ñu santaat Yàlla bu baax a baax.
Mais ba làmb ji tasee dem, amul ñu leen ci contact?
Non, am na ay contact ñoom.
Ah.
Laaj mu dese de, am na ay contact ñoom.
Ñu leen woo pour seen diggante ak Franc.
Nee nañ noppi leen, bu leen wax.
Jeex na.
Dégg nga wax bi?
Loolu laa bëggoon dégg.
Kon nag ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax. Di santaat waa Géejawaay. Di ñaanal réew mi suñu borom def fi jàmm.
Amiin waay.
Di ñaan suñu réew mi suñu borom def fi jàmm. Di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Sy. Di sant suñu xalifa général sëñ Babacar Sy Mansour, mu yàgg fi lool ak bépp xalifa diine. Waaw, màggal gi ñu jëm nag, suñu borom def ñoom ñëpp ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Bu ñu jugee si màggal gi, ñu préparé gàmm gi.
Incha allah.
Waaw, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi.
Amin, amin.
Waaw, suñu borom yokk sutura, yokk xéwal gi. Franc nag ñu ngi koy félicité, c'est un champion. Eumeu Sène tamit moom il n'est pas démérité. Xale li war a def na ko. Lamb ji nag xam nga ku juumul doo daanu, juum na daanu.
Dëgg la.
Vraiment Franc il a tout fait, Eumeu Sène tamit il a tout fait. Mais daal dama leen Sénégal, combat Lac de Guiers Franc lañ soxla, Alioune Seye Eumeu Sène combat dàqu.
Eumeu Sène. Macha allah.
Waaw, loolu daal la am lu may wax. Wasalaam.
Jërëjëf.
Merci.